Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Maa ngi nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Maa xol yaa ngi féex. Ah, man sama xol a ngi féex moom, macha Allah. Voilà, léegi nag lu tuuti moo des. Maa ngi jot sax benn information, benn jege ñaale Macky Sall di ma wax ne ma le président Macky Sall bëggatul dara si mbir mi, dem rek la bëgg. Gars yi ñu ngi leen di jéem a tëfari naan leen ay deuxième tour, di def ay déclaration, dem si presse bi naan ay deuxième tour. Deuxième tour mënu fee am. Macky nag doyal na, waaye Macky moom bu ne la doyal naa, Macky moom bu ne la xoolal fii, yow xoolal fële, parce que Macky jarul wóolu. Waaye daal li ma wax mooy nee nañu booy jëm leen ngeen taxaw si lii ngeen nekk nii, parce que instant bi même ñi nga xam ne ñoo bëgg a saboter élection yi, bëgg ko yàq, mooy bandi nervi yooyu nga xam ne ñoom ñooy ñi newoon si Macky Sall doon def complot viol boobu nga xam ne amoon na fi. Voilà, kii sa Louga, kii sa Mbacké, ku ñu mel ne ay ñoom Moustapha Diakhaté ak ñoom Antoine Diome ak ñoom seen, yéen a ma gën a xam, ak Galo Bamba sa Mbacké, yéen a ngi gis ñu ngay agressé waa Diomaye président démb. Yéen waa Mbacké ak Touba, détermination bi ngeen amoon na continuer si élection yi, focus si bureau de vote yi. Bu kenn yàq suñu bureau de vote, mais ngeen gën a moytu provocation yi, parce que li ñu bëgg mooy Touba ñoom ñu commencé faa yëngal rek, sëñ Mountakha ne voilà woo Baye Fall ne arrêté leen Touba, yëngu-yëngu yi na fi arrêté. Loolu yëpp lu ñu teg la, ñun yëg nañ. Kon yéen waa Touba xam ngeen fo, yéen xam ngeen mbir mi nag ngeen fa war a taxawee. Jàppale leen Cheikh Thioro, parce que mbir mi waru seen néew doole, te ñun xam nañ ne yéen projet bi Touba moom boo ko gañee, gañee Thiès, gañee Dakar, gañee yeneen régions yi, mën ngaa commencé yuuxu. Mais nag détermination bi nga xam moom lañ war a def ak vigilant bi mooy ñi nga xam ne ñoo ne si bureau de vote yi, bu ñu ñoom bu ñu génn, nañu toog rek di partager PV yeeg résultats yi. Voilà, Modou yi xam naa ne lii may wax waa diaspora yéen a ngi si. Ñu bëri ñu ngi ñuy jox message ne ni waa diaspora woo famille yi ñu dem voté ji. Woote leen tey la samedi, bu leen fàtte diaspora, woote leen, bu leen toog rek ne voilà gars yi xam nañ, woote leen famille bi, gën leen a ñaax ñu dem voté ji Diomaye Faye, bulletin Diomaye bi. Loolu daal mooy wax ji. Macky Sall nag ñii waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ñoo ko dugaloon si tooxi doona yi mu dugoon lépp ni mu yàqee Sénégal, ñooñu tey ñoo bëgg a yàq élection yi, parce que Macky joxu leen benn garantie, te xam nañ ne Sonko du leen jox benn garantie. Ñoom ñoo nekk di saboter, di attaquer gars yi nii, di def violence bi si biir dëkk bi. Ñoom ñu ngi woo Macky sax mënuñ ko jot. Macky décroché tout téléphone ak ñoom, waxatut ak ñoom. Macky nag lii yëpp waxoon nañ ko, gis nga ba Ablaye Wade jógee de France di ñëw Sénégal, premier mandat wu Macky Sall, Sénégalais yi naan ko góor gi dañoo juum, riiree riiree jam ñaajo di daw ba biir Dakar, mbooloo moomu. Loolu message la bu ñu joxoon Macky Sall mu dellu ginnaaw si li mu commencé woon. Boobu commencé tëj la commencé def, boobu rey amagut. Mais gis nga message boobu peuple bi doon ko wax foofu, Macky mënoon na fa profité, xam ne Sénégalais yi bëgguñ yoon wi ma jël, yoon wii beneen yoon lañ bëgg. Ñun jàmm rek lañ bëgg. Réew mi bu amee jàmm, wallaahi lancim, nit ñi bu ñu amee jàmm danañ wér, bu ñu amee jàmm duñ sax xiif bay soxla lekk. Mais jàmm jooj la ñu xañoon tey, ñooñu noonu dugaloon ko si loolu, Macky tey du leen wuyu téléphone. Kon ñun waa ji def ne ma, kilifa gi bu ma jotee daf ne ma def leen tout pour vigilant, def leen tout pour sécuriser seen bureau de vote yi, mais premier tour ngeen jeexal élection yi, maanaam deuxième tour du am. Bopp ay opposants ñu génn di génne ay commencé génne discours ak ay presse ay deuxième tour. Deuxième tour mënta am, mënta am, deuxième tour du fi am. Dafa laaj nag taxaw tem. Le président Ousmane Sonko, dégg ngeen li mu wax, mbir mi mbiru ndaw ñi la. Ndaw nag buñ ko waxee moom la deretam tàng, moom détermination buñ mës a def si ay manifestation, résistance buñ mës a def rek, bii moo gën a taxaw, bii moo gën a pire. Mooy ngeen préparer seen bopp. Wër ndombo bi ngeen doon def, nemmeeku tur bi ñu doon def, joxe xaalis bi ñu doon def, sarax yi ñu doon def, kaamil yi, dem beeg dikk bi, dugg kaso bi, lii nag moo gën a fort. Mooy détermination yooyu noonu yëpp ñu doon def, bii mooy ndeyu mbili gi. Xam leen ne yéen da ngeen a war a jàng liggéey, xam leen ne dañoo war a feebar faju, dañoo war a am justice, dañoo war a moom géej gi, dañoo war a moom suñu dëkk. Sénégal dafa war a am indépendance suba si dimanche bi incha Allah, si ñun la des. Sama gars yi, le président Ousmane Sonko discours bu mu def démb, ku ko dégg xam ne ñun réew mi baax si ñun la des. Ban leader moo leen mas a wax ne leen képp kuy ñëw réew mi duñ ko paccoo, ku ñëw def sa alal amul ëllëg damay séddoo lii laa fi defoon, amul projet bi ni nga fi sonnee, dañuy sonn pour jaamu Yàlla. Amul kuy jaamu Yàlla di xam lan la ko Yàlla war a fay wala lu ko Yàlla dencal ba mu naan Yàlla man jaamu Yàlla gi doy na, wala mu naan li ma jaamu Yàlla déedéet. Lii jaamu Yàlla la, lu si waaye def Yàlla nga ko defal, parce que suñu yow lañ koy defal. Amul ku si ëppale sa morom. Billahi wallahi taala, ut kenn warul xool dara luy ut ëllëg lu Sénégal bu soppeeku, Sénégal bu ñëpp bokk ñëpp jot si. Gars yi bigam naa leen te ngeen jëli focus si nu mu tuddati, focus si élection yi bu baax. Amul ñibi, amul nelaw, amul def dara. Détermination bu saf sap. Adduna bi yëpp, presse àdduna bi yëpp ñu ngi Sénégal taxaw di ñu xool. Sàcc élection mënta nekk, mënul ne deuxième tour mënta nekk. Salaam gars yi.
Asalaamaaleykum les patriotes, seen frère la Cheikh Anne. Ba léegi si information yi rek, amul fu mu toll nii, amul toogaay. Yéen ñi nga xam ne ay mandataire ngeen, vidéo bi moom na ngeen ko tas ba ñëpp jot. Ñi nga xam ne ay mandataire la, nañu téléchargé application moo di WPM. Su ma jumul noonu la tudd, WPM. Ay coupé internet moom Sénégal rek la am, parce que suba si dimanche bi gars yi mën nañ dem affaire bi yegg foo xam ne ñu coupé internet bi. Préparé leen ko tey, ngeen téléchargé ko yéen ñëpp seen téléphone yi. Mandataire yëpp nañu téléchargé application boobu. Beneen bi mooy page Facebook yi nga xamante ni lu mel ni comme Abdou Aziz Sall, Ousmane Diagne, Jot na Média wala Jot na TV, wala ay Issa Diène, wala ay Babacar Sadikh Diop, wala Babacar Xoma Robel bi, su ma jumul noonu la ma ko Babacar Sadikh Diop waxee. Ki nga xamante ni moom mooy paasu Anen TV ak Babacar Mbaye. Maanaam page Facebook yi nga xam ne Pastef ñoo leen moom yëpp, moo fi lim du ma fi jógee. Page yëpp benn publication la suba, mooy partager information bulletin yi, résultat yi. Mun ngeen ko piqué si paasu Abdou Aziz Sall wala Ousmane Diagne. Ñun ñëpp benn publication la ñuy def suba, mooy résultat yi. Du ñu sukkandiku si presse bi. Bépp paas ku am paas bu am doole rek, yow fexeel dem si paasu Abdou Aziz Sall, parce que dana joxe ay information yu wér te wóor, wala Jot na, wala ñoom Issa Diène ak wala Anen TV wala voilà. Su ma mënuma lim paas yëpp, mais plateforme yooyu ñu ñoo leen moom. Mais téléchargé leen lii nga xamante ni mooy WPM yi pour seen téléphone yi suba. Ñii ay saay-saay lañ, attan nañu couper connexion bi. Voilà, démb nag def naa benn erreur communication, ngeen baal ma si loolu. Mooy Jomaay, président Jomaay am na ñaar, président Ousmane Sonko am ñaar, ñuy fal benn président am ñaari président. Ma ne gars yi nag nañ uti ñaareel. Voilà, parce que loolu mooy dëgg. Man nag sama bos moom, madame Anne dafa xëy fasal ma kanam, loolu problème la de. Am naa benn bàjjen boo xam ne lu mu fiiree vidéo bu ma mës a def dara ko commentaire, mais démb bu ma ne ñaareel yi, xam naa ne attan naa ñàkk a woote ji ngir Yàlla. Sonko daa yaatal, parce que mënoon na ne du doonul candidat, du teg Jomaay, def ni Khalifa Sall defoon wala Karim Wade, mais deful loolu. Moo tax ñu ne ñu war a yaatal, te benn bant mën nga koo damm, mais ñaari bant mënoo koo damm. Beneen bi, xale yi dañoo focus bu yàgg ba léegi. Wax dëgg Yàlla, ñu war leen a mën a dimbale na comme que focus bi Guy Marius Sagna focusut, am na ñaar moom it. Léegi focus bi jeex na. Ñun kay bu ñu xeexee ba gagné, incha Allah, ngeen jël, ngeen fexe ba élection yi ñu gagné ko lundi, mardi. Gars yi takk leen ñaar, réew mi neex, pale ba neex. Ñaar ñooy quatre mooy daagu si pale ba quatre. Président Sonko ñaar, président Diomaye ñaar. Mais yéen tamit bu ngeen dem seeti président, kenn ku ne war na gàddu ñaar, du dëgg? Borom benn jabar yi nag tey xam yi dañ leen a napp, man bokkuma si ñun napp nag, moo tax may jàllale message bi. Sama gars yi, focus si élection yi laa leen wax bañ gagné nag. Def leen tout, ñëpp woote ji. Aaw yi, ngir Yàlla woote ji leen, bu leen mer. Lii ay kii la nii rek, voilà. Après xam nga yéen a ma gën a xam, da ngeen yor xol bi sërëb Sonko yor, président Ousmane Sonko ak Diomaye. Gis ngeen xol bu jor, mais Diomaye moo lëndëm. Diomaye moom daf ñoo nëbb boppam. Diomaye discours bi ne si moom, xam-xam bi ne si moom, cey séeréer bi, jaamu tukulóor bi, noonu nag ñoo nëbbu sa bopp nag.